رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الأمور والخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وآله أجمعين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أنه ينبغي علينا في هذه الظروف الراهنة أن نتذكر ما للدعاء من أهمية كبيرة وفضل عظيم في الإسلام، وهو مطلب شرعي ورد الأمر به في أكثر من موضع، كما أنه سلاح يدفع به المؤمن كل مخوف وبه يجلب كل مرغوب. وقد ورد أنه لا يغني حذر من قدر، والدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، وإن البلاء لينزل فيلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة. وصح أيضا أنه لا يرد القدر إلا الدعاء، وأن الدعاء هو العبادة، وهو من الطاعة التي يقبلها الله تعالى ويثيب عليها، كما صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم قوله: ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا وأعطاه الله بها إحدى ثلاث: إما أن يعجل له دعوته، وإما أن يدخر له ثوابها، وإما أن يكف عنه من السوء بمثلها. وترك الدعاء أيها الإخوة المؤمنون يوجب غضب الله. قال صلى الله عليه وآله وسلم: من لم يسأل الله يغضب عليه. ثم إن لقبول الدعاء شروطا، منها أن تعلم أيها المؤمن الداعي أن لا قادر إلا الله، وأن تدعو بنية خالصة وحضور قلب، لما في الحديث: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل ساه. وأن تتجنب أكل الحرام، لأن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وأن لا تدعو بإثم أو قطيعة رحم، وأن لا تمل من الدعاء، لأنه لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل. قيل: يا رسول الله، ما الاستعجال؟ قال: يقول: قد دعوت وقد دعوت فلم أرى يستجيب لي، فيستحسر عند ذلك ويدع الدعاء. وأن لا تدعو بمحال، لأنه سوء أدب مع الرب سبحانه. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax ne mbokk yi, jamono yi nu toll, lislaam ak ñoñ lislaam di dund jafe-jafe ci nooni lislaam yi taxaw temm ci jële fi jàngale lislaam, jukkoom yu rafet yi lislaam am mu bëgg koo doyadal, yi lislaam araamal te lépp di lor, ñu bëgg cee xiir nit ñi, di doyadal lislaam, di doyadal ñoñam, ñi lislaam am di leen ndamoo, ñu leen di sàggane. Ci jamono jooju, jullit ñi ngànnaay lu ñu am war nañ ko jëfandikoo ngir sàmm seen bopp ak sàmm seen diine. Bokk na ca ngànnaay yooyu nag ñaan. Ñaan, jullit bu ne am na, mën na ko, te lu mu mënta faj amul. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Am na solo lool ci ab jullit mu bàyyi xel ñaan. Bare na lool ay ngëneel lu ci nekk, ndax Yàlla moo santaane jaam yi di ñaan Borom bi. Ay barab yu bari ci Alquran ak ci wax yonent bi alayhi salaam danañu fekk Yàlla di soññee: ñaan leen, ñaan leen ma, ñaan leen seen Boroom, ci waxee ni wuute yu baree bari. Muy jumtuwaay boo xam ne nag lépp lu ab jaam ragal, ñaan mën na ko koo fanqal, waaye lépp lu mu bëgg ci yiwu àdduna ak àllaaxira it, ñaan mën na ko caa jotale. Ñëw na ci xadiis, yonent bi alayhi salaam nee na dara mënta musal nit ci dogalub Yàlla. Maanaa wattandiku mënta tax nit mucc, moytu du musle ci ab dogal. Daal di wax nag ne waaye ñaan nag moom am na njariñ ci dogal bu wàcc ba noppi, waaye am na njariñ ci dogal bu wàccagul.
Ab dogal dana wàcc di aw tiis, ñaan tax mu gaaw a jeex wala mu woyof wala la mu waroon lor dootu ko lor. Waaye ñaan dana taxit dogal bu jóg di ñëw ak seegut, ñaan gàttandu ko ba tax dogal boobu ak siwut. Kon am na solo jullit ñi war ko bàyyi xel. Wax ne ñi ab balaa léeg-léeg suñu borom nar a wàcce balaa, nee na ñaan dogale ko, ñoom ñaar ñuy bëre do balaa bi bëgg a wàcc, ñaan gi di ko fànq ba yomal xiyaam du agsi. Kon am na solo lool jullit ñi bàyyi xel ne am nañ gànnaay lu wóor, lu am solo loo xam ne buñ ko bàyyee xel jox ko xàqam, lépp lu ñu ragal mën na leen ko fànqal. Wér na it ne yonent bi nee na dara mënta fanq dogalu Yàlla bi lu dul ñaan. Ñaan rek mooy li nga xam ne Yàlla dana nam mu dara, ñaan tax mu fanq, mu soppi ko ca loola. Wax na moom yonent bi ne ñaan dëgg dëgg sax mooy jaamu Yàlla. Ndax jaam bi tàllal ay loxoom dëkk Yàlla, li muy tekki mooy mënut, xamut, amut, mooy dayob toroxlu ci kanam borom subhaanahu wa taala. Moo tax dëgg-dëgg jaamu Yàlla mooy ñaan. Topp Yàlla la goo xam ne Yàlla da koy nangu. Ñaan jaamu Yàlla la goo xam ne faw Yàlla nangul ko jaam bi. Su melee ni mu war a mel, faw Yàlla nangu ko. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne amul benn jullit boo xam ne dana ñaan Yàlla ñaan goo xam ne bàkkaar nekku ca, dog mbokk nekku ca. Kon kuy ñaan na moytu ñaan bàkkaar, wala na nga moytu it ñaan loo xam ne ak dog mbokk da cay juddoo. Nee na ku ñaan Yàlla te dog mbokk nekku ca, bàkkaar nekku ca, Yàlla dana ko jox ci ñaanam googu benn ci ñett yi. Benn muy aaju ju bëggoon mu faju, Yàlla fajal ko ko ci saasa, wala mu dencal ko tuyaaba jam, bu xamee ne tuyaaba jëm ci am ëllëg mu ëpp njariñ aajo ju faju, Yàlla bindal ko tuyaaba dencal ko bu yemal xaay mu jox ko ko. Wala am tiis wu ko naroon a dal, Yàlla du ko faj aajo ja waaye fanqal ko tiis wa, ndax bu aajo ju faju woon te tiis wa fanquwul du ko jariñoo. Yonent bi alayhi salaam nee ne ku ñaan Yàlla te jaaree ko ni ñu ko war a ñaanee, benn ci ñetti anam yu Yàlla nangu na ko. Kon ñaan ab jullit du ñaan ba noppi di perte. Benn, Yàlla jox la la aajo ju ngay faj mu fajal la ko, wala mu dencal la yiw ba yemal xiyaam ndax moo gën ci yow, wala am na safaan bu la naroon dal mu fanqal la safaan booba. Sunu boroom ci mbaaxam ak yéwénam ak bëggam jaam ñi àgg na ci wax ne ab jaam sax bu toogee ñaanul Yàlla, Yàlla da koy mere. Yàlla da bëgg jaam ñi di ko ñaan, di ko dékk seeni soxla mu di ko faj. Yonent bi alayhi salaam nee na ku ñaanul Yàlla, Yàlla mere ko. Kon foofu mooy dayoo bu baax koo xam ne soo ko ñaanul bu mere la. Kon nañu fonk ñaan suñu borom, rawatina ci jamonoy xat-xat yi ñu toll ak yi ko nuru. Ñu bàyyi xel mbokk yi ni ñaan nag ngir Yàlla nangu ko am na sart yoo xam ne faaw ñu bàyyi ko xel. Bi ci jiitu mooy jaam bi na xam ne buy ñaan dogal moom Yàlla rek man. Bul ñaan ba noppi jàpp ne say pexe wala say lijjanti wala sa wàccuwaay moo la jox li ngay am. Gëmal ne loolu Yàlla joxut mënoo ko am. Lu say pexe bare bari, bu Yàlla nëmmut aajo yu faju du faju. Kon loolu na jiitu ci yow ba bu ëllëgee loo amit doo jàpp mukk ne say pexe wala say lijjante la ko may. Da nga xam ne mbaaxu Yàlla ak ndimbalam moo la ko may. Loolu bëgg nañ jàmm di ko bàyyi xel su ñaan. Waaye mu ñaan Yàlla ak yéene ju sell, ñaan Yàlla ak teewul. Waaye mokkal ay ñaan di ko jàng te fekk sam xel na ci yeneen amul njariñ. Ab jullit saa bu dëkkee loo xam ne ñaan day bàyyi xel ne kim jàkkaar loolu moo gën a màgg lu dul moom, mu fàtte àdduna ak li ci biiram. Waaye di sa làmmiñ di wax ay baat te fekk sam xel na ci yeneen, loolu mooy ñaanu ku sàggan koo xam ne yëgut li xew. Yàlla nee na, yonent bi alayhi salaam nee na Yàlla du nangu ñaanu kooku. Waaye nañu moytu mbokk yi ñaan lekk lu xaraam. Lekk lu lewut day tax nit ki bu ñaanee Yàlla, Yàlla du nangu, ndax Yàlla nee na ku teey la, du nangu lu teeyut. Lu sa ñaan bari bari fekk yaa ngi làmboo lu xaraam ci li nga lekk wala nga sol ko wala nga di ko dunde, da ngay sonal sa bopp, waaye Yàlla du nangu googu ñaan. Kon nañu moytu lekk lu lewut suñ bëggee Yàlla di nangu sunu ñaan. Waaye nañu moytu di ñaan bakkaar, ñaan loo xam ne bu amee bakkaar am, wala loo xam ne ak mbokk da cee dog, Yàlla yooyu dañoo rëy fu moom, du ko nangu mukk ci àdduna. Waaye bañ a tay, bu kenn tay. Yonent bi alayhi salaam nee na du ñu dañ di nangu seenu ñaan yéen jaam ñi, feek aji ñaan ji ñaanul bàkkaar mbaa mu ñaan dog mbokk mbaa mu yàkkamti. Saxaaba yi ne ko lu yàkkamti yàq, mu ne yàkkamti mooy jaam bu naan ñaan naa ñaanati gisuma Yàlla daf ñaan ka, daal di naqarlu bàyyi ñaan. Bu ko defee rek soobu na yoonu sax. Na yëg ne Yàlla nangul na ko ñaanam ci xeeti ñetti anam yooyu ñu waxoon. Waaye bu jàpp mukk ne am na soxla soo doon ñaan Yàlla, ñaan nga ko ñaanati ko fajuwut, nga daal ne kon Yàlla naru koo faj, bàyyi naa. Ab jaam du bàyyi ñaan mukk ci àdduna. Waaye mbokk yi, bu kenn ci noonu ñaan loo xam ne xam na ne Yàlla du ko def.
Ñaan lu jomb dañuy wax ne ñàkk teggin la diggante jaam bi ak boromam. Ab jullit du ñaan Yàlla loo xam ne moom mi ñaan leer na ko ne du am. Kenn du ñaan bañ a dee, kenn du ñaan am loo xam ne jaaru ci sabab ya. Loolu ñàkki teggin la ci diggante jaam bi ak boromam. Kon nañu bàyyi xel baax a baax yooyu ci ñaan. Waaye it mbokk yi, ñu bàyyi xel ne ñaan bokk na ci liy tax mu faju, mu gaaw a faju, jiital jëf ju baax. Lu mel ne tey bu ñu jullee, ku julli ba noppi jëf ju baax a ngoog, loo yàkkamti yàkkamti dëkkal say loxo sa borom ñaan ko. Saa boo xamee ne jiital nga jëf ju baax, bokk na ci màndarga yi nga xam ne sabab yi ñu mën a nangoo ñaan la. Waaye nga fexe ba laab, tuub, jéggalu Yàlla sa borom, jublu xibla, tàmbulee sant Yàlla, julli ci yonentam, ndax yooyu caabi yu ubbi ñaan la, day tax sa ñaan Yàlla gaaw ko nangu. Waaye boole ca nag waxtu yi ñu taamu ngir nangu ñaan nga di ko dàkk. Bis bi ñu nekk tey bisu ñaan la. Yonent bi salaam neen am na ci waxtu woo xam ne ku mu fekk nga taxaw di ñaan Yàlla, lépp loo ko ñaan mu jox la ko. Saa bu jaam bi sujootee, Yonent bi salaam nee na fi jaam bi gën a jege borom mooy bu sujootee, bérébu ñaan la. Te noonu nag bu ngeen ca nekkatee na ngeen ñaan seen borom. Kon ku sujoot ci julli soxla si àdduna ak àllaaxira soo am ñaan ko, te xam ne incha allah Yàlla dana la ko fajal, ndax waxtu woowu ci nga gën a jege sa borom. Yonent bi alayhi salaam nee na Yàlla ku bari kersa la, ku tabe la, rus na ab jaamam tàllal ko ay loxoom di ko ñaan, mu bank loxo yi te tegu ci dara. Moo tax ñu bëgg nit ki buy ñaani tàllali loxoom, ci teggiini ñaan la bokk, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko daan defee. Waaye boo ñaanee ba noppi it raayal sa xar kanam, bul wàcc say loxo rek wala nga taf sa dënn noonu, raayal sa xar kanam. Sax na ne yonent bi alayhi salaam mësta tàllal loxoom ñaan ba ñaan nga daanu te raayut xar kanamam door a wàcce loxo yi. Kon nañu roy sunu yonent ci loolu, bokk na ci màndarga yi tax ñu gaaw a nongul jaam bi ak ñaanam. Waaye rafet njort nag, ab jullit it buy ñaan Yàlla day rafet njort. Bu benn jaam ñàkk yaakaar ci Yàlla nangu ko ñaan, noo mën a mel, loo sikk-sikk, gëmal ne Yàllaa ngi fi te boo ko ñaanee mu fajal si ñaan. Ndax jaam ñi iblis a ci yées, nit du bon a bon ba àgg mukk ci iblis, te bam ñaanee Yàlla ne ko anzir nii, Yàlla da ko ne may naa la ko. Ginnaaw nag iblis la Yàlla di nongul ñaanam, jaam bi ay bàkkaar yu bari, ay taq-taq, ay tilim-tilim, ñaawteef yu mu xam ci boppam, bu mu tee muy tàllal loxoom, kooku sax moo war a gën a ñaan Yàlla, ndax kooku moo gën a soxla ndimbal, gën a soxla yërmande. Te bu dee ñaan Yàlla mën naa tax yooyu taq-taq Yàlla musul ko ci yépp. Mbokk yi, nañu fonk ñaan, nañu fonk ñaan suñu borom ngir mu sàmm ñu, aar ñu, sàmmal ñu suñu diine ci waxtu wi nga xam ne ñun ñëpp ku diine ñor ku ne sa xol a ngi tàng di metti, ndax jam yu ñu koy jam te ñu koy def ñoo ko jublu. Kon nañuy dékk suñu loxo bu ñuy jullee, bu ñuy jàng Alxuraan, bu ñuy jàng xasida, ñaan suñu borom ñay def loola ak ñeneen ci seen ginnaaw, Yàlla wëlbati leen mbaa mu alag leen. Bu ñu mënee wëlbatiku dellu si jub tegu yoon moo gën, ndax lislaam yokk boole nga ñu mucc. Suñ féeteerloo nag Yàlla alag leen, lu yomb Yàlla la bokk yi. Nañu dëkk suñu loxo ñaan loolu. Jullit bu ne li gën a néew ci lu man mooy loolu. Loolu moom kenn am ci ngànt. Bu kenn toog di seetaan sa làmmiñ lu mu tuut bu ko xeeb. Ginnaaw Yàlla nungul na iblis, iblis kenn du àgg ci moom ci moom. Kon nañu rafet njort tey ñaan sunu borom te xam ne su boobaa bu ñëpp maasee ñaan rek, incha allahu taala li ñu bëgg dana am, Yàlla danañu saafara suñu jàmbat, li ñu naqari ci suñu diine ak suñu noonu Yàlla danañ ci musal na mu musale woon ñu jiitu woon. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baadu. Fa inna lidduaai kadalik ayuha al ixwatu almuminuuna aadaban yanbagi adaauha alayha, wa minha taqdimu amalin saalih maa altaharati waltawbati walistigfaari walistiqbaali walbadi bilthanaai ala Allahi taala walsalaati ala nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa taxarri awqaati alijaba. Wa minha rafu alyadayni li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna rabbakum xayyun karim yastaxyi min abdihi ida rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Wa minha masxu lwajhi bihima lima ruwiya an Umar radiyallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida rafaca yadayhi fi dduaai lam yaxuttahuma xatta yamsaha bihima wajha. Wa minha xusnu rajai wa adamu alqunuuti min rahmatillah mahma kaanat alxaal. Fa an Sufyaan ibni Uyayna: laa yamnacanna ahadukum min adduaai ma yaclamu min nafsih, faqad ajaaba allahu duaa charri alxalqi iblis id qaal: rabbi anzirni ila yawmi yubcathun, qaala innaka min almunzarin. Allahumma inna abiduka wa abnaau abidik wa abnaau imaik, maadin fiina xukmuk, adlun fiina qadaa'uk. Nasaluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw allamtahu ahada min xalqik aw anzaltahu fi kitaabik أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين، فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم.